Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Comme ni ngeen ko xamee rek, bés bu nekk Abou Ndour lay doon ak Babacar. Waaye balaa muy ñëw, dama leen di bàyyi ngeen dem déglu te seetaan li yëglikaay yi indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 1er juin 2022, dañuy ñëw ak ci yëglikaay. Yëglikaay yi tey dañuy xëy doore ko Les Arènes. Les Arènes nag tey dafa xëy dëggal ñu ci waa Pikine ñi nga xam ne fi mu nekk nii moom, maanaam 19 écurie ya fa nekk, maanaam la ñu gis teg ko bët mooy dajaloo di xàcceendoo di dóorandoo. Mu mel nekk nag fi mu nekk nii daal 19 écuries yépp daal la ñu fas yéenee dajale, boo bëggee dégg-dëgg, ngir nag maanaam gën a mën a am doole. Mu mel ni ki nag boo xoolee sax manes naa xalaat bañ def ko sax lu toll ci trois ba ci ñeent yoo xam ne daal ay écuries lay doon. Waaye daa mel ni ki nag loola ku ne am nga ca ab gis-gis. Père Babou moom daa jàpp ne loola est-ce que dina mën a nekk, ndax itam xëy na bu jàpp ne luy mën a nekk la, kon xëy na heure bii du fekk ñu am 19 écuries. Mbaye Diallo tamit jàpp na lu mel ni ki noonu. Ka nga xam ne nii tamit moom moo di Burxaan Waat wax na ca, maanaam daal ku nekk joxe nga ca sa xalaat ci mbir moom nga xam ne nii fi mu nekk nii moom la waa Pikine fas yéenee def. Mel ni ki nag boo bëggee dégg-dëgg, suba ci alxames ji moom ñoom 19 écuries yooyu yëpp dañu daje daal fa nga xam ne moo da ca Pikine, waxtaane nag mbir mooma. Père de Gaulle itam jàpp na ne daal maanaam li ñu bëgg daal mooy ñu ànd, bu écuries yi dee bëri sax ñu jéem, bu écuries yi dee néew sax te ñu am doole, maanaam ñu néewal écuries yi te itam fexe écuries yi maanaam am doole, maanaam ànd daal di xàcceendoo di dóorandoo. Loolu mooy gis-gisu de Gaulle, parce que nag daa jàpp ne mbooloo daal moom moo di doole, te itam nag àndandoo mooy tax a yegg fa nga jëm, rawatina nag ànd te Yàlla tax. Kii moom maanaam gëjës na koo gis ci làmb ji muy Gànja Faama. Gànja Faama ku ne xam na ne maanaam lutte avec frappe bi jot na cee génn ren, am ci benn combat gagné ko. Lutte simple bi tamit gëjës na koo gis ci drapeau CEDEAO ba presque. Mel ni ki nag laaj ak tontu dox na ci digganteem ak Abou Ndour. Gànja nag la mu xam ne daal nee na daa nekkoon ci roqam rek di préparer boppam, seen dëkk daal la ne di préparer, waaye daal jàpp na ne moom soriwut làmb ji tey suba waxi noppi. Tey nag mu ngi waaj ngir nag retouram, maanaam mu dikkaat marqué ko. Keneen koo xam ne moom marqué na làmb muy Baye Mandione, yëglikaay bi xëy toppal ñu ko ca Gris Bordeaux ba ci Modou Lo, ñëw ba ci King Kong nga xoyantaan. Mel ni ki Baye Mandione boo jëlee carrière am daal, carrière bi des fois day yéeg ba li yàgg mu wàcc. Mel ni nekk na mbër moo xam ne bëri na ak VIP, waaye itam bëri na ak mbër yi nga xam ne ñoo gën a suufe, moom Baye Mandione. Keneen ñeneen ñoo xam ne ni moom ba ñu jógee ca drapeau chef de l'État ba jël ko muy waa équipe de Dakar ba, daa mel ni boobu ba tey lutte simple bi daal ñu ngi koy marqué bu baax a baax a baax, rawatina ki nga xam ne moo di seen kumpa ak ki nga xam ne moo di Liwi Coor, te ñoom ñaar ñu bokk benn écurie muy Fass Ndakaaru. Ndax ku ne yaa ngi fàttaliku 5 millions yi fi les sas tegoon fan yële ñu génne woon bañ jógee ca drapeau chef de l'État ba, keroog ka ko finaalu moo di seen kumpa. Te itam maanaam donte da ko final woon sax, waaye dafa ñàkkoon bés booba, waaye terewul tamit dimanche yi nu génn yépp Adrien Senghor moom seen kumpa moomu day ñëw ba final di gagné sax la cay boole. Liwi Coor tamit noonu. Mel ni kon daal ñoom boo bëggee dégg-dégg daal seen dem ko nga xam ne demoon nañ ko ca fa nga xam ne moo doon ca drapeau chef de l'État ba daal am na lu mu leen servir ci wàllum entraînement, xam-xam ak it doole. Buñ fa jógee léegi dañuy dem fa nga xam ne moo di sunu làmb. Sunu làmb tamit dikk na ci diggante Zarko ak ki nga xam ne moo di Baye Mandione yi nga xam ne le 15 mai bii passé la ñu bëre woon te Zarko daan ko. Ñoom nag seen combat daa mel ni fi mu nekk nii CNG mu ngi ko continuer ak ñoom, ndax nag combat ba jeexagul. Yëglikaay bi ne na CNG convoqué na leen, maanaam ñoom ñaari mbër yooyu boo bëggee dégg dëgg daal woolu nañ leen. Xam naa nag ak déglu moo war a dox ci seen digganteeg waa CNG. Mel ni ki beneen combat boo xam ne nii yëglikaay bi xëy na tey ñëw ci muy diggante Sokh ak Franc, ñëpp di ko xaar pour le 19 juin. Yëglikaay bi ne na maanaam daal Franc maanaam ñu ngi xaar ndax nag premier génnam ak jàmbaar naka lay def pour réussir ko daal, maanaam pour am ca ndam. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dina wax lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne wax na leeral ñépp ñi doon wax muy jiliwaat ma nga xam ne moom mooy manageru guy gi, la mu xëy xam ne daal nee na guy gi moom ñi koy dëkk ka dëkku nanu toog te noppalu. Nee na guy gi ñi muy xaar ñenn la, diggante Papa Sow ak Siteu daal la guy gi jonguru di leen xaar, ku fa daan daal mu jël la, waaye nee na ñeneen ñi ci des moom bu ñu yeboo ñu lalle bu dee guy gee leen taxalal. Loolu jiliwaat moo ko wax. Keneen koo xam ne xëy na wax muy Tidiane Faye, yëglikaay bi sax moo xëy tey jàngatal ñu ko, ndax nag ñeenti defet yi nga xam ne Tidiane tegle na ko, ñeenti defet yoo xam ne yu dafile la, moo tax yëglikaay bi xëy tey sampaw laaj ci Tidiane Faye ni muy def ba génn ci li nga xam ne moom la dëgmal. Ñeneen ñoo xam ne dëgmaloon nañu ab bés muy waa ñi nga xam ne nii ñooy axlu làmb Sénégal, te itam ñu tëggoon làmb tegoon lu toll ci 1 million fa nga xam ne moo doon jàngee xoox. Mel ni que nag làmb ja moom seen gën bu njëkk boobu daal la ca mujj daal maanaam yàqu la làmb ja mujj a def, muy loo xam ne daal na mu jeexe neexul dara dara dara. La ko waral nag yëglikaay bi ne bokk na ci problème mu Sécurité. Keneen koo xam ne nii moom wala beneen yëglikaay boo xam ne fa la nuy dem muy Record. Record tey ka mu xëy seqal waxtaan moom moo di ki nga xam ne nii moom moo di Balla Gaye, wala boog mu jële waxtaan wa ca Gaston Production. Balla nag moom wax na, Assane Waalo Gaye moo nu ko jotli. Balla nee na daal sama diggante Gris Bordeaux, boo bëggee dégg dëgg, nee na man Balla Gaye numéro 2 maay choisir fi Gris Bordeaux di daanu. Nee na Gris moom du puus du paas. Loolu mooy wax ki nga xam ne ni moom moo di Balla Gaye numéro 2. Nee na mu koy neex mu koy naqaree ci yem, man Balla maay choisir fi ma koy daan ak ni ma koy daane. Mu mel ni kon boobu combat moom ku yebu xaar ko ca mois de août ba la fas yéenee doon. Mu mel ni nag xulle kii moom sama xarit la, dëkk ca Gambia, ñu naan ko Demba Xarañ. Mu mel ni kii moom le 31 mai ku ne xam ne ne moo di datu anniversaire am, mu doon ko màggal dem ci réewum Gambia. Kon ma koy wax happy birthday to you Demba, sama xarit bi depuis Gambia. Yàlla na nga ko yàgg a féete ay at yu bare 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 bari. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey liñ ñu indil, moo xam sunu lamb la, moo xam les arènes, Record, fu ci nekk tey ay xibaaru lamb xëy na fa. Waaye balaa may sori damay bàyyi Abu mu nuyoo. Abu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Maa ngi lay ziarati sëñ Babacar, di nuyu mbokk internet ñuy ceebu chaque jour. Di leen tatagal, di wax ne ñu ngi gis nit ñuy toppee. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen nuyu bu baax a baax a baax sëñ Babacar.
Macha Allah, am na solo. May nuyu tamit tey sama mbokku joolaay ah, rawatina waa région de Sud Casamance, parce que tey gis nga Lacoste bi ma sol tey, ah, Lacoste Casa Sport la, équipe bu mag boobu nga xam ne moo nekk ci foofu. Ma di leen nuyu, di nuyu Seynabou mi nga xam ne nii moom mooy Seynabou Diame nga xam ne moom moo may Lacoste bi, di nekk supporteru Casa Sport. Abu, tey bu ñu xëyee ñu dooree affaire bi ak mbirum Pikine ci les arènes. Mel ni dikkal nga ñu ci ñaari papier yoo xam ne tey mu ngi concerné daje bi ñu war a daje, dajale seen doole, muy écuries yoo xam ne ñoo fa nekk, mu toll ci 19 écuries. Mu mel ni ki nag fi mu nekk nii li ñu bëgg, rawatina suba ci alxames ji, maanaam daje waxtaan, fexe daal mbir yi buy bëri ba bëri du benn du génn ñaar ñett ba ñeent.
Waaw, wax nga dëgg. Xam nga keroog bi nga jëlee, bi ngay jël Jules Baldé.
Jules, waaw.
Te jëlaale woon Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye, waaw.
Si la waxaale loolu, mais comme dafa ne woon Pala Diop mooy coordinateur. Si laa ko woo moom Pala, mu confirmé ma ne suba incha effectivement am nañu réunion. 19 écuries yi nekk Pikine yëpp, ku ci nekk da ngay indi ñaari ñaari représentant. Donc ñu daje woon, moom sax dafa ne woon boobu ba muy wax démb, dafa ne woon xamagul woon fa la daje bi nekk, arène nationale wala feneen, mais Père Dogol nee na ma tey complexe Pikine boobu lay nekkee.
Xam naa.
Kon nag mën nañ jàpp ne après midi waaw la ñuy daje waxtaan daal ni ñuy àndee daal si seen 200 % Pikine yooyu ñu doon wax. Si loolu lañ nekk pour boole, pour daal booloo nekk benn. Di xàcceendoo, di dóorandoo. Loolu foofu tamit am beneen papier buñ ci def porox ndollu mooy laajte. Babacar, boo ne Pikine nga ne 19 écuries, dafa mel ni xaw na bëri.
Bëri na moom.
Xaw na bëri. Man ma gisoon ne est-ce que bu du boole woon écuries yi def ko trois écuries wala quatre yu am doole nag. Nga xam ne leader yi Pikine yi, ku ne xam na ne Eumeu Sène la, Ama Baldé, Boy Niang peut-être ak ñoom Sokh. Mu nekk quatre leader, bu nekk leader bu nekk jiite benn écurie. Léegi nag écurie yi des yëpp ñu daal di seey seen écurie. Man dama jàpp ne loolu mu doon na may écurie yi doole. Ñu nekk benn, parce que boo xoolee kenn kenn kuy bëre ñëppay ñëw. Kon balaa caag ñu boole ko da def ko benn, loolu laa gis. Waaye nag ñi ci jox parole ñu àddu ci mooy ku mel ni Bourkhane nee na loolu de moo gën, parce que loolu mooy tax effectivement doole ak yooyu doole gën a bëri. Mbaye Diallo nee na bu dee ànd bi dëgg la te sincère na te mu mën a nekk lu mën a lu baax la, waaye nag gëmul ne mën na ne. Moom kii nga xam ne mooy Père Bassirou Babou tam bi ñu ci jox parole, moom dafa jàpp ne loolu yaakaaru ne lu mën a nekk, parce que dafa jàpp ne su déggoo boobu amoon déjà 19 écuries moo dul am déjà bi biir Pikine. Laataa loolu 19 écuries, mais comme 19 écuries am na te ku nekk bëgg a doon li nga doon, dina jafe, gëmul leen mën na nekk. Waaye daal loolu daal moo doon papier bi mu nekk waxtaan, ku nekk mën na ci joxe xalaatam, sëñ Babacar.
Waaw, am na solo. Mu mel ni kon daal xam naa 19 écuries moom ci biir Pikine bëri na trop, bëri na trop. Xëy na nag bu ñu waxtaanee ba génn ci, du ñàkk loolu dina dañ, parce que nag ànd moom li ci neex mooy ànd te yàlla tax. Dafay baaxal ànd te day tax itam ànd ba lañ ci soxla ñu am ko ci. Mu mel ni ba tey du ñu génne les arènes. Dikkal nga ñu si Gandia Fama boo xam ne tamit ku ne gis na ne fan yi dafa xaw a sori làmb ji lool.
Waaw.
Waaw.
Waaw, dëgg la. Boo xoolee depuis le 2 janvier 2022 bi 10 millions yi Jax tëggoon Iba Mar Diop te mu defoon final si poids léger, si tànk yi, poids moyen yi, moom ak Abu Asef bu Palmarin daanoon ko. Si la gëj a bëre. Lu dul bi muy bëree le 13 février lamb frappe, premier combat frappe am. Loolu nag xaw a jaaxal nit ñi parce que mbër mu mel ni Gandia Fama am gannaaw, mën a bëri, nekk xale, di entraîner, nekk champion d'Afrique, muy individuel ak yëpp, lu waral mu lëlu boobu ba léegi kenn gisu ko. Moom daal nee na mu ngi Bettenty ba mu dëkk. Ma nga fa, ma ngay entraîné, mu ngi waajal. Te jàpp na ne retour am mu mënta yomb daal.
Kon xam na am na lu muy waaj.
Waaw.
Ma ciy nuyu ku mel ni Cédric Marcelin. Di ko sopp kooku. Ak ñoom Bakary Ba, waa Bettenty yëpp maa ngi leen di bëgg ndax dama fa bëri ay soppe. Ba tey bu ñu continuer, Baye Mandione tamit dikkal nga ñu si moom de Gris Bordeaux, Modou Lo, ba ci ñoom King Kong ak Xoyantaan.
Dëgg la. Dëgg la.
Mel ni Baye Mandione boo xoolee nekk na mbër boo xam ne bëri na ak VIP, bëri ñi topp ci VIP, bëri sax ñi gën a suufee.
Waaw, boo xoolee peut-être bu ñu jeexal si lutte simple rek mooy Dakar. Bu ñu jeexal si lutte simple bi soog a ñëwaat ci kii mooy Dakar. Boo xoolee tam papier bi ci def mooy waa Ndakaaru, boo xoolee sëñ Babacar, bi ñu jógee jubal ba léegi ñu ngi def ay jéego. Performance écurie Ndakaaru loolu nag boo xoolee muy Babou Kaling defoon final keroog ci 5 millions yi ba ci kii nu mu tuddati, Louis Thior 2 ba ci seen kumpa.
Louis Thior,
Ñoom ñëpp ba ci Mbaye Diop defoon quart final keroog. Ñu gis ne daal mën na am jomb liggéey ba ñu liggéeyoon avant seen regroupement bu métti bi ñu defoon ay 20 jours lañ def arène nationale, liggéey fa liggéey bu métti. Mën na am loolu moo leen topp ba léegi. Waaye daal ba loo si mën dégg mooy ñu ngi wane seen bopp, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager. Et puis Baye Mandione bi nga wax mooy bëriwul ci mbër, sëñ Babacar. Baye Mandione jàmbaar la dëgg, ku ñu war a encourager la. 19, 21 combats. Parce que boo xoolee di 14 victoires ak 15 défaites. Muy naka 29. 29 ak un nul ak un sans verdict, muy 31 combats. Loolu te boo xoolee dafa bëri ñëpp ñi ci kaw, parce que boo bëree Modou Lo, bëreeg Gris Bordeaux, bëreeg Boy Niang, bëreeg ñoom Papa Sow ñi ci kaw, ñëw booy bëreeg ñoom King Kong, ñoom Xoyontaan, ñoom Zarko, dafa mel ni kon bëri nag ñëpp. Kooku daal gàcce ngalam.
Bëri naag ñëpp.
Waaw, gàcce ngalam.
Waaw, mu nekk mbër moo xam ne tamit borom baax la, Baye Mandione, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaw, ba tey bu nu continuer itam defe naa ne loolu mooy li nga xam ne moo dikkoon ci les arènes.
Si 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 waaw.
Voilà, léegi bu ñu fa jógee dañuy dem sunu làmb. Sunu làmb ba tey Baye Mandione, Zarko, mu mel ni seen combat ba daa continuer ah.
Waaw.
Seen daf leen a convoqué. Xam naa pour war leen a déglu.
Commission règlement discipline bi. Suba tey jii mercredi bi nee nañ leen convoqué à 11h. Xam naa mooy la fa xewoon. Jaxasoo yeeg yooyu xaw a jàppante ñaari camp yi. Waa jombul ñu laaj leen, woo leen, laaj leen di xew ak yooyu, ñoom ak seen i manager. Ak Baye Mandione Junior bi indi woon tamit kii bi. Manager am, ñoom ñëpp ñu woo leen déglu.
Dinañ leen déglu daal.
Lu ñu mën a comprendre la, waaw.
Soq Franc. Ndax Franc moom le 19 juin dina réussir premier génnam ak jàmbaar?
Waaw.
Wrestling Academy.
Laaj la bu ñu Bu samp nag, parce que tamit laaj la bu ñu mën a laaj la.
Bu ñu samp.
Mooy dafa jëm ci combat boo xam ne tamit adversaire yëpp benn la, dëgg la ni ñu ko waxee. Waaye Soq tamit ah adversaire la de si biir adversaire yi.
Waaw.
Donc te moom kii gis na ku ne xam na maanaam feuilleton bi amoon. Bi muy waaj jóge parce que mbooloo ñëw. Jàmbaar bari woon coow lool. Coow lool ba ñu dem ci CNG. Ñu jàpp ci reliquat am, licence am, lépp. Yàlla dogal nag mu ñëw. Ah, la taxoon nag muy mu bëgg a ñëw ba mu jaral ko loolu lépp. Loolu la ñu xam ndax est-ce que première sortie ci couleur am yooyu naka lay demee, ndax da ciy génn ndam wala leneen. Le 19 juin incha Allah dinañ ci xam.
Soreetul, yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Ah, Jiliwaat mooy manageru guy gi, le roi de Simpi.
waaw.
Jiliwaat nag ne nag ku yebu ku doon xaar sa guy gi daal di ko dëkk ak yooyu.
Waaw.
Maanaam ñii di ko dëkk dox di dëkk. Jiliwaat daa mel tontu na leen.
Waaw.
Parce que nee na nag si guy gi moom fa mu teg bëtam wala ñi muy xaar, vainqueur Siteu Papa Sow lay xaar.
D'accord, teg ci sax ne Boy Niang wala kan la waxati. Donc pour dire que ñi fi doon wax fan yëpp bëri woon na ñu ko doon dëkk. Ñoom Zarko ba ci ñoom Gris 2 ba ci ñoom Diène Kaïré. Waaye daal manager am mën nañ jàpp ne bu ko waxee, ah, jombul waxtaan na ci ak ki nga xam ne mooy mbërëm. Ba ñu am fuñ teg. Te xam nga guy gi fii la waxee woon ne bàyyi na léegi maye chance. Mooy léegi maye chance bi amu ci intérêt. Donc léegi loolu tam bu ko waxee, ah, mën nañ jàpp ne def ci waxtaan ak mbërëm bu ñu déggoo ci daal.
Am na solo. Tidiane Faye, quatre défaites d'affilée.
Waaw.
Mu mel ni ki nag fi mu nekk nii naka lay def pour génnaat?
Waaw, dernier combat am da koo gagné. Mu ne kon léegi mu ngi xaw a génn ci ndox mi.
Waaw, mu ngi
parce que ab gannaaw quatre victoires d'affilée am na ndam ci combat bu mujj bi. Donc mu nekk loo xam ne Tidiane Babacar dafa bokk ci làmb.
Bien sûr.
Donc loolu tamit dafay nekk loo xam ne ñu ngi koy rafetlu di ko encouragé. Yéen itam mu amaat ay ndam rek, parce que moom ci làmb la bokk.
Waa axlu làmbit seen génn bi ñu génnoon bërki démb wala démb sax bëggoon tëgg làmb fële ci ngay xoox. Mu mel ni ki daal mbir ma mujjul sotti.
Waaw.
Ndax problème mu sécurité.
Waaw.
D'abord du mag yu mel ni ki noonu.
Waaw.
Waaw.
Mu nekk lu xaw a métti nag, kenn yéenewu leen ko suñu baab ko ñoom Alpha. Vraiment, parce que tamit tëgg làmb mu demee noonu dafay xaw a métti. Waaye nag la ca biir rek la ca laxasu jomb dinañ ko jéem a gëstu ñun suñu bopp ba xam lan la.
Incha Allah.
Waaye daal combat ba mujjut am parce que sécurité ba ak yooyu daal moo tax.
Alpha Ñu koy massaw bu baax a baax ak waa axlu làmb yëpp.
Loolu lañ bind waa.
Ndax man mi di wax ak yow sax maa ngi ci biir groupe axlu làmb, ci groupe WhatsApp ba nag.
Très bien.
Waaw, kon vraiment loolu metti na trop, ñu leen di massaw. Ñoom na koy fàllaa liyoon, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir axlu làmb.
Waaw.
Waaw. Mu mel ni record bu ñu fa demee, Balla Gaye numéro 2 daal daa mel ni génn ca micro Gaston Production la tontoo ka nga xam ne nii. Mu wal fa la boog fa la waxee ak Gris Bordeaux. Record jot li ñu ko ci xelma Assane Waalo. Mu mel ni Balla daa jàpp ne moom mooy xool fi muy daan Gris.
Waaw, ni mu koy daanee daal.
Ni mu koy daane.
Ni mu ko bëgg a daanee rek la mooy xool daal nu mu ko neexee mu daanee ko. Loolu nag ay wax bu ko Balla waxee, wax na la mu doon wax de. Xam nga Balla moom looloy waxam. Maay seet ni ma neexee dinaa ko daan ci 10 seconde. Su ñëwul ma ñëw maa ko don yooyu tamit effectivement loolu la ñu xam ci Balla. Loolu tamit bokk na ci li may combat buzz ak wax. Donc kontaan nañ ci bu baax a baax.
Balla Est-ce que am na benn seetlu ma def ci Balla du bëri combat bu amul buzz?
loolu tam am na solo. Waaw, loolu day yàlla da
Parce que combat bu muy bëre rek. Dina ci maanaam communication bi dina ko jox.
Parce que moom mooy Moom mooy jox combat bi dayoo.
dina joxe àqu communication.
Te loolu dafa am solo. Moo tax moom loo ko fay rek Mérité na ko sincèrement.
Te itam su bëree bëree.
Waaw.
Parce que xam nga wax bii, xam nga ne ñi ko ñemee wax bëriwul.
Bëriwuñ de.
Bu bëggee dégg-dëgg.
Te jombul bu ñu jógee Waaw, ci pongal bu toll ni Gris nekk si écurie bu mel ni Fass Ndakaaru.
Maay choisir nu ma koy daan ak fu ma koy daan. Toll ni Gris Bordeaux nga war a jàkkaarloo moom. Te Balla ku muy bëreel, am nga benn baat bu mu lay génne.
Waaw.
Loolu moom amu ci depuis carrière am ba nii nag ñu di ko topp. Muy koo xam ne tamit vraiment waaw, lu ne génne na ko fii, te loolu lépp c'était pour juste que pour yëkkati làmb la, pour jox moo tax làmbam itam gis nga ni ko nit ñi di xaar.
Ay doon keek, ay lu ne Jàmbaar la, sincèrement, Wallaay, dañ koy Dëgg la, am na solo.
Ñëppay xaar combat Balla Gaye. Kon diggante ma Gris Bordeaux daal, xam naa ne ndax Gris itam ku ne xam na ne côté communication da cee ay dina wax, xam naa dina tontu.
Waaw, dina wax.
Waaw, ku yebu xaar.
Waaw, justement,
Kon le 7 août daal nar naa yëngu, nar naa neex.
Incha Allah, waaw.
Abu, looy tàggoo ñi doon suivre ci Les Arènes TV?
Nuyu ñëpp rek, Ziar ñëpp rek, ñaanal ñëpp jàmm, incha Allah, jox ñëpp dig daje ndëgg suba incha Allah.
Aha, am na solo. Kon noonu lay demee ba suba incha Allahu rabbi, di ñaan jàmm Sénégal, yàlla na ko fi yàlla def, def ko ci àddina bi, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, merci.